Pour ëllëg buñ lay teg sa gàcce, ñu toog fee naan yaay fenkat bi. Man loolu laa ko doon bañal. Pourtant kenn si modérateur mi sax daf ma wàccee. Lu ñuy naan buur aayul daka aay. Man ñëpp xam nañ ne man sama compte TikTok wala Facebook wala YouTube, fu ma live, sénégalais dañuy ñëw déglu. Ma bàyyi live yëpp, dugg live Awoush Kitty, modérateur ne ma ceppet, sànni ma fële parce que Kali, tu déranges. Te Awoush wàccewu ma, mais modérateur. Pourtant modérateur bi moo fa bàyyi woon, ma convaincre Awoush ba Awoush dagg live moo doon ëpp solo, parce que lii la xarit di njëriñ, lii la àndandoo di njëriñ. Nga gis ko muy def si sujet boo xam ne bu sensible la, wala di si wax loo xam ne peut-être leerul, nga dugg foofu nga ne ko arrêté lii, mu nangul la. Parce que Awoush ba mu koy wax déggoon na ma de, dafa rey. Mu ne ma kon da nga bëgg a wax li ñuy wax ay fen la. Ma ne ko da ngeen di duul, papaay fen, magu fen, parce que rusuma leen, ñoo nekkandoo si réseau yi et dama ko sekk ak yow sax pour wax la ko. Mais yëgu moon foofu pour di ko wàññi wala di ko dénigrer, déedéet. Moom xam na te bu ma déggoon foofu lay dagg live am, parce que mënoo nekk Dubaï nga bëgg a joxe ay information yoo xam ne mu ngi xewee Sénégal. Si lan si sénégalais wër nañ ma rek, xaaral ma wax lu ma neex, lu ñëw sama bopp, déedéet. Parce que nit ñi buñ la dégloo tey, gis la nga leen di jox des fausses informations, dootoo amati crédibilité si ñoom, rawatina cas yi mel nii. Loolu laa ko doon bañal. Mais boobu xëy na ay followers am comprendre ñu Kali, parce que nga toog di live, 500 000 personnes wër la, doo si gañ dara. Nga toog sa compte am 5 millions abonnés, amoo si gat, parce que boo amee 5 millions abonnés ngay live, tu as que 800 personnes ou 1000 personnes ñoo lay suivre. Mais où sont les 4 millions d'abonnés? Suivre uñ la. Donc moo tax sénégalais yi ba léegi mënuñu def différence qualité ak quantité. Man sama compte aw ma 500 000 abonnés, aw ma 1 million abonnés, mais macha Allah, bu ma waxee ba 6 heures du matin, nit ñi dañuy ñëw toog di ma déglu. Moo ma gënal ma téye sama compte, ñu ne Kali am na 2 millions abonnés, 3 millions abonnés, mais booy live, tu vois que des 1000 personnes, 1500 personnes. Mais où sont les 2 millions et quelques abonnés? Luñ lay njëriñ? Ñu bañ a abonné sax ku gën, ñu bañ a abonné ku gën. Mais gars yi souvent sama compte am na tant d'abonnés, ñoom ça les fait plaisir. Ñooñu dañoo xamut réseaux sociaux. Man ba may wax ci live, ñi nekk ci TikTok bi yëpp di wax, kenn waxut. Billahi, ñi nekk ci TikTok bi tey ku ne di ràcc. Ba may live di samp ndënd Facebook boobu, TikTok amut, boog amut, TikTok existé wul. Ñun boobu lañ doon live, des milliers de personnes di ñu suivre. Ba tey jii ñu ngi wax Sénégal di ñu suivre, parce que danoo sax si lu nu nekkoon ba léegi si la nekk. Dëgg rek day des nag. Nga ne Kaliphone bëggul sama leader wala Kaliphone bokk nu camp, nga mere Kaliphone. Mais dëgg yu Kaliphone démb ya, barki démb ya, moom lay doxee ba léegi. Mooy tax nga gudd fan, mooy tax ngay dund. Bul xool luy neex sénégalais yi, da ngay gaaw a sàppi. Bul xool luy neex sénégalais yi. Hey, man du ma def loolu jamais pour faire plaisir aux gens, ma def semblant, déedéet. Damay ñëw kay wax sama wax boo xamante ne xoola day métti. Après nag ki ma dal si leader am, waaye Kaliphone nangam tàndeem, waaye moo wax lii sama leader. Waaye mais boo toogee di nga comprendre Kaliphone bi, pourtant li mu wax dëgg la de. Xëy na sama leader la ko wax, bëgguma woon mokk sama leader. Dëgg rek te Yàlla tax, parce que man je suis majeur et vacciné, dama nekk mag. Un PDG yaa ngi saaga, aw ma sa jot. Xëy na gars yi dinañ la bloqué. Ah, c'est pas ton temps, sincèrement parler. Wallaay xaaral, gars yi dañ lay muté sax, mais man non, waru leen koon mute, dama koy bloqué. Oh, parce que boo ko muté suba day ñëwaat seetaan. Donc ko doon bloqué, nga xam ne dootu la gis à vie. Amul solo. Xam nga tu veux détourner sama kii saaga pour yow, dinaa toog fi di saaga. Gars yi nee nañu may xalif général des saaga kat, nga ñëw fii di ma saaga, da ngay barkeelu rek. Aw ma sa jot, sincèrement parler, j'ai pas ton temps, sincèrement parler. Yàlla xam na ko.
Kali, Kali, yow war a tontu saaga sax.
Non, aw ma jotam. Comme ni ko gars yi di waxee, sama saaga dafa cher. Léegi on prend la parole, on donne ça à qui? Je pense que Ibrahima Sow, jëlal parole bi.
Waaw, Kali, ziar naa la.
Ñu ngi doon ziar.
Maa ngi ziar ñi fi nekk ñëpp. Man li ma mën a wax rek, Li ma bëgg a wax bëriwul.
maa ngi lay nuyu.
Billahi wallahi, amati nga ndam. Te macha Allah, ni ngay doxalee nii ci TikTok bi, comme ni ko colonel waxee, billahi ni ñu mel ni yow rek nañ soxla.
C'est-à-dire lépp lu am sénégalais yi démb, yow ba nga nekkee di wax sax ci panelu suñ grand mbaye, am na ñoo xam ne seytaane yi ñi ngi yàqamti nga wàcc naan wàccal bëri nga wax kër. Maa ngi gis lépp, maa ngi gis commentaire yi, parce que instant boobu noonu bëgg nañ nga nekk fa di duul di duul naan ay non nii ak nii. C'est seytaane moo sénégalais yi ñoo mel noonu et c'est grave. Te Yàlla nee na lépp lu xam ne dafa amee bu amee da ngeen di def nànk. Inna baada zanni ismun wala tajassasu. Bàyyi leen di njort, di ñaaw njort naan diw ak diw ak diw la. Aduna nag lu mel ni bu amee sa xel nag mën na dem ci lenn ak yooyu noonu, mais bul gaaw a wax, bul ne bul fëgg sa dënn naan diw la wala diw la wala diw la, parce que xamoo, fekkee woo les faits. Te démba macha Allah li nga fa wax tey jii nii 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 nii, Yàlla mayati na la ndam. Mais nag xam nga ñu sénégalais yi duñ ci jëlee leçon de lii, duñ ci mës a jëlee leçon jamais. Mooy Yàlla na Yàlla yokk sa taxawaay comme ni ko colonel waxee.
Amiin, amiin.
Lu mel ni ñu mel ni yow nañu soxla fii, te nit day juum. Xam nga léegi nag ñi nga xam ne ñëpp ñoom den nañ accuser ay nit, ah ñoom doon nañ accuser ay nit comme ni nga ko waxee rek, nañu baali ñu accuser. Nañu baalu ñi ñuy accuser. Loolu mooy wax ji actuellement. Ñu avancé quoi. Ben anyway, man loolu laa amoon lu may wax.
Daa mel ni Daa mel ni da nga jàpp, bàyyil ba pare nga ñëwaat incha Allah.
Non, kontaan naa, kontaan naa.
Jaajëf.
Kali.
Jaajëf.
Merci, merci encore une fois.
Jaajëf Ibrahima, merci. Daa mel ni dafa xaw a jàpp, mu ngi réer ci biir, mais ñu ngi koy jaajëfal.
Moustarchidine, boo ko gisee sa demande yi nga jël ko, sëru ki ray la.
Waaw, maa ngi koy gis depuis sànq, mais aw ma si lu leer tamit, aw ma si lu leer.
Bu yéegee bu waxee rek nit ñi moom, je pense que loolu.
Waaw, non, xam nga nit di commentaire naan jël ma, je suis le frère qui reye pati pata, nga jël ko mu dugg fii wax loo xamante ni après ñu ne live Kaliphone lañ ko waxee. Waaw, ñu ngi koy déglu. Moustarchidine, jël nañ la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Téléphone, ça va?
Ça va bien, merci.
Tuloone yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant borom bi, alhamdulilah.
Xale bu góor bi nga taf nii sama rakk la.
Ah.
Xale bu góor bi nga taf nii sama rakk la.
Waaw.
Ñi tudd Ousmane Diawo, Vélingara la dëkk.
Waaw.
Lay jànge université Cheikh Anta Diop.
Ok.
Taxu dalu ko. Damaa gis ñu taf fotom depuis sànq di naan moom la, moom la.
Du moom.
Ousmane Diawo la tudd, Vélingara la dëkk.
Du moom, du moom, du moom la ñuy jàpp Pikine, du moom.
Bu moom jàppuñu ko fenn, mi ngi Dakar di jàng.
Mu ngi Dakar, gañ nga ko dégg wala?
Tey rek bu ma gisee photo bi dama kaa woo, laajte ko ne ko diw, mu ne xam naa bu baax li nga may woowee, mais maa ngi koy réglé.
Ok.
Ousmane Diawo la tudd, mi ngi kat foofu lay jàngee.
Kon bu dee loolu la, ñu ngi jéggalu, ñu ngi tuub. Ñun dañuy yónnee rek dugal ko siti ne moom la, moo tax ma def. Mais comme yow dugg nga ne frère am nga wala leneen, maa ngi jéggal bu wér, di baalwaat àq, di tuub bu wér.
Amul benn problème.
Parce que Yàlla xam na ni man maa ngi France.
Waaw.
Mais dañ ko envoyé rek ñu ne kii moo ko def. Man it wax dëgg fa Yàlla, ki ma ko envoyé mu am kóolute si moom.
Waaw.
Mais bu fekkee ne du moom, dindi naa photo bi, te yéen it njaboot gi maa ngi leen di tuubal, maa ngi leen di baalu àq.
Baal nañ loolu la, damaa gis rek parce que depuis sax ba gis ñuy taf di taf, ma ne xaaral ma dugg ma leer. Ousmane Diawo la tudd, université la nekk.
Ousmane Diawo.
Moom la tudd, Vélingara la dëkk.
Ah, Vélingara la dëkk.
Waaw, damaa gis rek ma ne fii damay dugg ma leer ba depuis sax ma naan jël ma jël.